Wàllu taxe, ci wàllu impôt, ma gis nga doon def débat foofu di ci waxtaan. Mën nga ñoo résumer tuuti ci lan nga doon expliquer pour ñi nga xam ne fekke wuñ ko woon, ñu mën see xam dara ci lan nga doon wax.
Waaw, xam nga Mohamed, ginnaaw bi mu la nuyoo, nuyu followers yi ñi di seetaan ñëpp, muy say followers ak samay followers. Donc fi nga débuté léegi muy mbirum impôt. Dañ doon waxtaan keroog rek, am ko dugg sama live ne Sénégal duñu fay impôt. Ma ne leen nag moytu leen di juum. Sénégal bi mu nekkee Sénégal ba léegi, waxuma la rek fay impôt, mais maire yi di jaay caaf sax seen buntu kër dañuy fay juuti, te juuti signifie impôt. Impôt mooy taxe boo xam ne da nga ko warloog ak nguur, muy jaaykat nga, muy loo mënti doon. Bu dee yaa ngi gis sa bopp ci Sénégal rek, yow dafa am loo yoreel Sénégal. Léegi moo tax jaaykatu gerte caaf bi, bu xoolee chaque jour da ngay gis agent mairie ñëw daggal ko facture bu 30 ne ko fayal. Loolu impôt la, mooy taxe la. Loolu jëmul si keesu mairie, trésor public la jëm. Te bu demee trésor public, mooy état moo ko moom. Jaaykatu yëre fugga jaay bi di lal marché samedi, marché dimanche, kooku it boo ñëwee da ngay gis ñu fayloo ko juuti. Bu fayee tamit, loolu yëpp taxe la. Da ngay gis même ba sa facture courant bu ñëwee nga fay 50 000 francs, boo xoolee ci wet bi ñu ngi la si bindal TVA 10 % wala 15 %. Loolu yëpp impôt la. Yow mi boo fay sa facture courant 60 000, am na loo xam ne yow fay nga ko nguur. Nga ñëw sa facture ndox, di nga gis tamit la même chose. Kon donc sénégalais yi amuñu problème fay impôt. Dafa des kay sunu état, buñ ko fayee impôt ba pare, xaalisu impôt bi, est-ce que mu ngi ñëwaat ci sénégalais yi? Loolu mooy problème bi, parce que boo xoolee Sénégal, bitik, magasin, amul magasin bu fa nekk at jot te fayul patente wala lii ay patente ak yooyu yëpp si njabootu impôt la bokk. Mooy li ñuy fay rek mu jëm trésor public.
Mais jàpp nga ne ñoom instant ci jamono ji, ñoom li ñuy fay ñu mi ngi ñëwaat ci réew mi, waa gouvernement mi ngi ñëwaat ci réew mi?
Non, non, non. Xëy na si lu ñuy fay, ñu ngi koy fay fonctionnaires yi ci xaalis impôt yeeg ci xaalis taxe yeeg. Xëy na si loolu la ñuy fay policiers yi, fay si enseignants yi, fay si. Mais population bi mooy gëble bi, surtout banlieusard bi, gisul lu ko nguur andil jox. Waaw, xaw ma ndax comprendre nga fi may wax.
Mais nguur gi wala nguur gi yëpp nga xam ne nii muy nguur gi fi nekkoon ak nguur gi nga bëgg wax wala?
Depuis Senghor ba si Jomaay tey, dañuy gis sunu askan, ñun dañuy defaral nguur, mais ñun duñu gis lu nu nguur defaral ñun su depuis Senghor ba léegi.
Mais Kali, tey ñi ngi wax su waxee ci wàllu impôt, ñi ngi wax ci wàllu ñi nga xam ne nii mooy jakartamaan yi. Te jakartamaan yi, gis nga ne ñu ci bari dañ leen a wax ñu war a doon def lu war a légaliser seen i moto ak war a fay lu mel ni ñoom ñëpp matriculation bi ñu war a def ak yooyu. Yow, loolu moo ci sa xalaat ci loolu?
Waaw, xam nga jakartamaan yi, ñoom fay ñu impôt. Ñoom lu ñuy fay mooy pour am immatriculation.
Moom laa wax.
Waaw, ñoom loolu la ñuy fay. Loolu c'est différent ak impôt. Jakartamaan lu mu waroon fay peut-être mooy droit de stationnement chaque fin du mois. Bu dee ñu ngi doon fay droit de stationnement, loolu day ñëw si rek ba si njabatu taxe, njabootu impôt, parce que taximaan yi dañ koy fay. Taximaan yi chaque fin du mois dañuy fay droit de stationnement 3000 francs trésor public. Taxi boo gis zone noire muy daw ci biir Sénégal, weer bu ne avant le 11 day dem fay trésor public 3000 francs. Jakartamaan yi nag tollaguñu foofu, mais li ñu nekk di def keroog, loolu c'est pour immatriculation de leur moto. Loolu tamit, wax dëgg fa Yàlla, képp ku wax dëgg da ngay gis ne loolu c'est très normal. Dëkk dañ ko war a teg ci yoon. Nan la ñuy tegee dëkk ci yoon? Mooy képp ku dem am sa deux roues, deux roues bi dañ ko war a identifier. Nan lañ koy identifier? Mooy nga dem service des mines, nga am plaque. Bu ko defee ëllëg ci biir boo accidenté, même boo yorul say papier ak leneen, mun nañu xool ci plaque bi xam kii kat moom moom moto bi. Ëllëg si biir bu agression amee, ñu gis ne que moto bi ñoo arraché sangam sangam, ci immatriculation bi dinañ xam ne diw moo ko moom, ainsi de suite, ainsi de suite. Waaw, loolu moom suis très d'accord que képp ku yor moto deux roues da nga war a dem service des mines, wut li nga xamante ni mooy sa carte grise, wut sa assurance, wut sa permis.
Mais Kali, instant yi ci jamono jii, lan nga yaakaar yenn réforme la moo gën a urgent pour gouvernement bi def ko instant yi, ci li nga yaakaar?
Waaw, gouvernement bi, lu ñu war a def actuellement mooy. Excusez-moi, excusez-moi.
Amul problème, amul problème, amul problème.
Non, ça, tu fais trop de bruit, s'il te plaît. Waaw, ok, vas-y, calme-toi. Cey Yàlla, man sama doom bi jaaxal na ay.
Waaw, amul problème. Bàyyi ko mu joué, bàyyi ko mu fo.
C'est ça.
Bàyyi ko mu foo.
Tu veux me déranger? Tu veux déranger?
Bàyyi ko mu foo, bàyyi ko mu foo.
Ok.
Yenn waaw, yenn réforme.
Lu gën a urgent pour nguur gi nekk di ko defar mooy, yaakaar naa lu nu diggoon askan bi mooy dund gi, dund gi, dund gi, parce que kat ñoo ko diggoon askan bi, ñoo ne leen fal leen ñu parce que dund bi ngeen di dund dafa cher. Waaw, bu ngeen ñu falee dinañu wàññi dund bi. Waaw, actuellement loolu moom c'est urgent. Ceeb war na wàññeeku, dawlin war na wàññeeku, meew war na wàññeeku, carburant bi war na wàññeeku. En attendant tamit ñu wutal ndaw ñi liggéey, parce que y a trop de chômage si ndaw ñi. Te ndaw ñi boo gisee tey liñ leen doon jaay di projet ñu rey si seen bopp, mooy dañoo jàppoon ni que ñoom ndaw ñi bu ñu amul liggéey, ñi fi nekkoon ñoo leen munta wutal liggéey. Ba tax na ñi fi toog tey dañ leen ne woon ñun bu ñu ñëwee dinañ leen wutal liggéey. Kon nañu wàññi dund bi, bu nu wàññee dund bi ñu wutal ndaw ñi liggéey, bu ko defee ñu jublu si leneen.
Mais dund gi yaakaaroo ne wàññeeku na, wàññi nañ ko de wala?
Ah, xanaa doo yónnee dépense Sénégal.
Ah, dund gi yow wàññi nañ ko de, gouvernement bi wàññi na ko.
Kon danga ma laaj kay, dinaa sawar a tontu te sénégalais ñu ngi seetaan, muy waa PASTEF, muy waa APR, muy waa PDS.
Yow loo jàpp ne.
Nguur gi ba mu toogee.
Annoncé wu ko. Yaakaar naa annoncé na ko de.
Xaare ñu waxtaan rek. Parce que ñoom ba ñuy nekk opposition, dañu ne woon dund bi ngeen di dund dafa cher. Te bu ngeen gisee dund bi cher, c'est parce que train de vie de l'État bi moo bëri. Donc ñun bu nu faloo dinañ wàññi train de vie de l'État. Bu ko defee xaalis boobu nga xam ne da doon dem présidence ak yeneen ak yeneen, dinañ ko mën a dugal ci dund bi, askan bi daal di sentir ne dépense bi wàññeeku na si ñoom. Ku doon dépense 5000.
Xaar Non, dama lay bàyyi.
conteneur bul ma Bul ma dog rek, s'il te plaît. Da ngay xaar bu ma non may.
Du pour yow, du pour yow. Li may wax du pour yow. Li may wax du pour yow, pour ñi nga xam dañuy commentaire, dafa am lu ma leen di wax. Wuyu leen ma, su fekkee ni yéen waa Pastef ngeen, bu leen ma fontoo.
Non, garaawul.
Non, xaar, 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 xaar.
Commentaire.
Non, du loolu. Dafa am loo xam ne ni mun la laa di gis ñu wax ko. Ki ma waroon a invité, invité naa ko, moom moo ñëwut. Man question laay posé, ki ma waroon a invité moo ñëwut. Kon bu leen ma fontoo, moom bàyyi leen ko mu wax li mu gëm. Kon nel par Kali.
Ki nga doon invité du mën a ñëw parce que bu fi ñëwoon xam na ni amul argument bu mu fi joxe lu dul Sonko mooy ku baax. Loolu moom mën nañ ko argumenté. Non, sincèrement parler, parce que boo ko laajoon ci dund bi, yow sa bopp xam nga ni Mohamed, tey jii ñiy fallu au pouvoir, ba ñuy nekk opposition, benn kàddu lañ doon am, mooy Sénégal moo gën a cher dund ci àdduna bi. Ñun bu ñu ñëwee dinañ def le tout ba dund bi wàññeeku. Loolu lañ doon dugal ci nopp nit ñi. Nit ñi tamit ne loolu alhamdulilahi rabbil alamin da leen di arrangé. Ba nguur gi toogee, nit ñi di xaar ñu wàññi dund bi, Ousmane Sonko en personne du PM moo def point de presse ne boo gisee dund bi mënul wàññeeku, c'est parce que lu ñuy dundee lu bari si réew mi dañ koy jéggaani bitim réew. Waaw, ma ne ko loolu xanaa tey la ko xam. Lu tax ba ñu nekkee opposition mënuñu woon yëgal askan wi te bu ngeen gisee dund bi cher Sénégal, lépp lu ñuy dundee Sénégal bitim réew lay jóge? Mais après si la nit ñi ne non, non, waxu leen ñu woon loolu. Si la ñu ne kon ñoom xaaral ñu góorgóorlu ñu jéem a wàññi dund bi. Nit ñi di xaar ñuy wàññi dund bi. Si la ñu ñëw ne mburu bu doon jar 35, andi nañ ko 30 dërëm, mooy wàññi nañu 5 dërëm. Si tonnu ciment bu doon jar 4000, wàññi nañ ci ay 100 francs. Ci dawlin bu doon jar litre 750, 800, wàññi nañ ci ay 15 francs. Sénégalais yi ne xanaa du woon lii moo ne woon li ngeen ñu waxoon. Actuellement man nekkuma Sénégal, mais lu mu dee dee maa ngi jël sama 10 dërëm di yónnee Sénégal. Ñii nekk Sénégal it ñu ngi seetaan live bi. Mouhamed, fi nga xam ne nguuru président Macky Sall fi mu bàyyi woon dund bi, nguuru Ousmane Sonko bi ba mu faloo, waxuma la wàññi de, mais dafa nekk di doubler. Demal nga laajte Sénégal, ceeb bu doon jar 22 000 mu ngi 23 000. Nescafé, café waxatuma ko, Nescafé bu tubaab bi dafa cher. Café Touba bi nga xam ne da nga ko doon jënd poudre si bitig bi 30 dërëm def sakkanal njaboot, mu ngi si 250 francs. Almet bi doon jar 5 dërëm mu ngi 10 dërëm. Ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Sénégalais yi ñooy seetaan te olof la ñuy wax. Loo bëgg a bëgg Ousmane Sonko, da ngay nangu ne Kaliphone sosalul Ousmane Sonko wala Diomaye si lii. Dund bi Sénégal dafa yokk 100%. Ñu jëm si leneen.
Jàpp nga ne tey gouvernement bi nga xam ne moom moo nekk fii tey, baal ma, gouvernement bi fi nekk tey, muy Ousmane Sonko, muy ñoom, muy waa PASTEF, jàpp nga ne seen gouvernement bi am nañ moyen politique ak économique pour réaliser seen promesse yi ñu def?
Waa, xam nga, mooy luñ ko waxoon, comme ñoo ko sombi rek nañ ko naan. Mooy waxu politicien dafay engagé rek ki ko gëm. Waxu politicien, ki ko gëm rek la engagé. Politicien balaa muy toog di la ne bu ma faloo dinaa la wàcceel Yàlla ci biir Sénégal nga teg ci bët, da ko koy jaral, te bu faloo du def dara. Mais lan lañ doon wax? Ñun bu nu faloo, grève dootul am université. Jamono ji tey suba rek étudiants yi ñu ngi xeex ak force de l'ordre yi. Keroog rek gis nga Ziguinchor, université bi dafa tëj, force de l'ordre yi di xeex ba ñu taal ay bus. Te pourtant loolu moo fi doon am. Ñu ne ñoom bu ñu ñëwee loolu day dakk. Ana dakk bi? Ñu ne woon tey jii yéen ñii di dawal cak-cak, Macky Sall andiw fi lu dul liggéey cak-cak. Ndaw ñi yéen ñëpp yéen a ngi soobu si cak-cak bi. Ñun bu ñu ñëwee dinañ fi dindi cak-cak. Ba ñu ñëwee cak-cak si la gën a yokk. Dawalkatu cak-cak yi yaakaaroon ne ñoom ñii bu nu faloo dinañ sànni seen cak-cak, ñu jox leen liggéey bu baax. Dawalkatu cak-cak yooyu bu doon 10 lañu, tey 50 lañu. Yeneen dawalkatu cak-cak yokkeeku na. Ñu ne woon bés bu nu faloo ndaw ñi dootuñu jël gaal bi génn réew mi. Ku seetlu nguuru Jomaay ak Sonko bi nu faloo ba léegi, li génn ci gaal ci Sénégal musu ko génn depuis Senghor ba ci ab Macky Sall. Bu ngeen seetloo, dañu ne woon ñoom bu nu faloo ndaw ñi nekk ci diaspora bi sax dinañu ñibbi Sénégal. Bi nu faloo ba léegi gisuma kenn, waxuma la ci yeneen sénégalais de, mais benn membre Pastef takk valisam ne ñibbisi naa Sénégal, Sonko ak Jomaay dañuy liggéey réew mi, kaale ñu toog ñu liggéey suñu Sénégal. Gisuma ko. Wax dëgg.
Mais Kali, tey 9 mois la nga 9 mois la 9 mois la ñoom lañ defagum tey ci gouvernement bi. Jàpp nga ne tey loolu nga wax loolu lépp te defalaguñ ko ci 9 mois, état yi nga xam ne nekkoon nañ fi defoon nañ la même chose bi ñu tollee ci jamono ji? Est-ce que defoon nañ li nga xam ne moom nga bëgg ñoom ñëpp ñu def instant yi?
Waa, xam nga, si at sax nit mënu ko defar réew, parce que même sa kër pour nga tabax ko ba mu pare ba peinture ba dëkk, peut-être dina ëpp at. Mais loolu la ñu dugaloon si nopp nit ñi. Bu ñu xamoon ni mënuñu ko, waruñu koon promettre nit ñi, parce que une promesse est une dette. Parce que kii nga xamante ni mooy président Macky Sall, ba muy jël réew mi en 2012, nanu fàttale ko boobu réew mi dafa lëndëmoon, amuñu woon courant bu doy, ñu ngi woon si ay inondation, ñu ngi woon si ay jafe-jafe yu métti. Mais président Macky Sall ba mu toogee, kii nga xamante ni mooy président Ablaye Wade, vidéo yi ñu ngi YouTube, dafa ne leen di ngeen dóor seen loxo ci ëkk, di ngeen toog weer de ngeen bëgg fayeku seen salaire, ngeen am problème fayeku salaire. Et pourtant président Macky Sall toog na 2012 ba 2024 amul ku salaire am mës a tardé. Ñi amoon tuuti salaire sax da leen yokkal salaire. Kon loolu mooy président Macky Sall biñ fi jëlee liggéeykat la woon, parce que président bi fi nekkoon daf ko tëkku askan bi ne di ngeen dóor seen loxo si ëkk, parce que salaire yi dina dootu leen ci jot. Beneen bi, dund bi, ba président Macky Sall ñëwee en 2012, si benn 3 mois, dem leen si archive yi ngeen xool, dafa wàññi dund bi ba ñëpp kontaan. Deetawaay mu def le tout ba gaz fu mu doon nekk 2000 amuñu ko ay 5000. Bu ñu fàttalee ko tuuti si nguuru Abdoulaye Wade, da nga doon yor 10 000 francs dugg si boutique ne ma jaay ma gaz, ñu ne la gaz amul, sa 2000. Macky Sall toog na fi ba jóge, amul boutique booy dugg ne jaay ma gaz ñu ne la gaz amul. Bu ñu fàttalee ko ba fi président Abdoulaye Wade nekkee, da ngay yore sa oto dawal, ñu ne la carburant amul. Dakar yëpp benn station moom carburant mooy Liberté 6, Total Liberté 6. Ñii di jóge ba Tëngéej gi daw si ñëw. Président Macky Sall fallu na fi ba fi jóge, amul benn station d'essence bu mës a toog ne station essence amul. Kon kooku mu ngi doon téye réew mi, kooku mu ngi doon liggéey réew mi. Ñoom ñi nga xam ne ñoo fi ñëw tey nag, li ñu wax mu ngi YouTube. Ñoom ñoo ne bu ngeen ñu joxee réew mi, si 2 mois ñu changé ko. Kon si 2 mois, même bu dee mënuñu ko changé, waroon nañu def geste boo xamante ni kat defagum na loo xamante ni jëm na kër. Mais pour dire vrai, ñu ngi si 10e mois, mais gisaguma benn acte boo xamante ni nguuru Sonko ak Jomaay teg nañ ko nga mën ci teg sa baaraam ne lii kat bu dakkul fi ñu jëm day neex. Acte bi laa gisagul. Acte bi nga posé benn acte rek ba nit ñi ne alhamdulilahi rabbil alamin, lii de bu dakkul fi ñu jëm day neex, sénégalais yëpp dinañ kontaan. Gisuma acte bi. Benn acte laa gis Sonko ak Jomaay dafa gum ko, nit ñi rafetlu ko di ko tàcc, muy waa Pastef, mooy Jomaay jóge na ba Palais Dakar, daw 80 kilomètres ñëw ba Thiès di inaugurer benn statue, benn fas, ñu ne Lat Joor moo si taxaw téye épée. Loolu de dafa gum nañ ko Sénégal. À part loolu, gisaguma tureel sax bu ñu def ak ciment ne lii ñu ngi def acte bi pour Sénégal jëm kanam. Gisaguma ko. Voyagé nañ fi fu ne nag. Premier ministre bi génn na, Président bi génn na, mais gisaguma benn accord bu ñu ànd ci RTS ne signé nañu accord ak dëkk sàngam te ndaw ñi dinañ leen jàppale projet sàngam, wala jigéen ñi dinañ leen jàppale projet sàngam, wala Sénégal dina gis ci boppam ci projet sàngam. Man de gisaguma ko, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, man de gisaguma ko.
Waaw, mais Kali.
Naam.
Da nga ne gaz da doon manqué temps Macky Sall, gaz da doon manqué lu bari, Kali.
Gaz da doon manqué?
Waaw.
Ah, man de yëguma fu gaz manqué. Bu manqué tamit, bu manqué tamit, bu manqué, gisuma fom nit ñi nuñ doon. Est-ce que yaa ngi fàttaliku 2011, boo duggee archive, nit ñi dañ doon taxaw station Total bu Liberté 6, rang ba Patte d'Oie, teg ay gaz, ay gaz, ay gaz, nit ñi di xeex, maa la jiitu, jiitu woo ma, maa la njëkk, njëkkoo ma. Loolu est-ce que gis nga ko si nguuru Macky Sall bi mu fi toogee ci 12 ans? Man de gisuma ko. Bu dee nag gaz manqué na fi, bu manqué xëy na ñii nga andi gaz bi mën nañu grève benn fan, ñaari fan, après gars yi rek la waat situation bi, ëlbatukaat, gaz am. Mais nu Sénégalais yi doon galéré di dem ba pàkk këriñ yi di manqué këriñ ndax gaz amatul, loolu daf ñoo dal. Dañ doon toog, gaz manqué, doo am gaz, nit ñi songu pàkk këriñ yi, koo dem mu ne la jàllo jaay ma këriñ, ñu ne la këriñ amul. Loolu yëpp fekk nañu Sénégal. Waaw, fekk nañu Sénégal de.
Waaye mais Kali, tey boo waxee ne si sa biir wax maa ngi dégg nga naan Macky Sall dafa liggéey lu bari Sénégal. Mais liggéey bi ngay wax mooy dafa liggéey lu bari wala dafa jël lu bari? Da ngaa juumoo xanaa ci li ngay wax.
Président lu mu liggéey ci biir Sénégal, gumba yi sax ñu ngi yor seen bant yi, ñu ngi xam fu ñu doon teg seen bant démb ak fi ñu ko teg tey, am na changement. Waaw, bu dee bëgg nga dégg dëgg, ku ñu ne nag asamaan see ngi nii, nga ne gisuma asamaan, loolu nit mënu si dara. Mais bu dee nit day naatable est-ce que président Macky Sall liggéey na Sénégal, loolu nit di ko naatable mooy ñu ne la asamaan a ngi nii, nga ne gisoo asamaan, loolu Kaliphone mënu si dara, sincèrement parler.
Waaw, léegi Kali, tey bu fekkee ne Macky Sall dafa liggéey, ma ñëw foofu comme que yaa ko fa dugal. Léegi dama jàpp ne tey gisoo ne tey li nga xam ne nii gouvernement actuel bi liñ def, liñ waxoon ne yàq-yàq biñ fi bàyyi ak la nga xam ne nii def nañ ko tey, ay yeneen ñeneen ñëw confirmer li nga xam ne nii moom la gouvernement bi wax tey. Gisoo ne tey réew mi ñoom niñ ko wàccee lu bari ñoo ci seen loxo la yàqoo? Jàppoo ne loolu tamit dëgg la? Loo ci mën a wax foofu?
Moo tax ma ne la démb dafa jara fàttaliku. Nee naa la président Abdoulaye Wade, vidéo yi ñu ngi YouTube, moo taxaw mu ne Sénégalais di ngeen dóor seen loxo ci ëkk, yéen a jël réew mi jox ko Macky Sall, di ngeen dox lu yàgg du ngeen fay ko salaire. Loolu du samay wax, kii nekkoon président moo ko wax. Ñu gisoon ñoom Farba Senghor ak ñeneen ñu mel noonu ñu jaxase woon Sénégal. Pourtant Macky Sall ba mu toogee, toogul ci plateau yi naan Farba Senghor yàq ngeen dëkk bi, Ablaye Wade yàq ngeen dëkk bi, Karim Wade yàq ngeen dëkk bi. Amul jot boobu. Ba mu ñëwee mu gis dëkk bi dafa yàqu, ñëwul di victimiser wu si kanamu Sénégalais yi. Dafa ñëw concentré wu ak gouvernement am ne fekk nañ fi ay pax ak ay yàqu-yàqu, nan lañ mën a def pour pax yooyu ñu remplir ko ba mu fàttu, ñu liggéey. Mais jamono jii gis nga Sonko ak Diomaye ba ñu ñëwee, bu dee ay hôpitaux fekk nañ ko fi, jamonoy président Macky Sall fekk fi hôpitaux bu baax. Bu dee ay tëli yu baax fekk nañ ko fi, jamonoy président Macky Sall ba muy jël réew mi fekk ko fi autopont, fekk ko fi tëli bu baax. Bu dee ay caserne sapeur pompier, ay caserne police ak gendarmerie, ba président Macky Sall di jël réew mi fekk ko fi. Mais tey Sonko, bu dee gendarmerie, bu dee tenue des gendarmes daf fi fekk stock, bu dee tenue des militaires daf fi fekk stock, bu dee tenue policier daf fi fekk stock, bu dee avion, hélicoptère, police, gendarmerie daf fi fekk stock, bu dee ay université fekk nañu tabax lépp, bu dee ay tëli fekk nañu defar lépp, bu dee li nga xamante ni mooy chef de quartier yi sax ci gox-goxaan yi, président Macky Sall daan na leen mosal ne chaque weer da ngeen di jot dara. Bu dee tey jii enseignants yi fekk na président Macky Sall yokkal leen seen salaire. Bu dee tey yenn dëkk yi amul courant yi, fekk nañ président Macky Sall dugal na fa courant. Bu dee tey yenn gox yi amul tëli yi, président Macky Sall defar na fa ay tëli. Bu dee defaraat dëkk bi, dem nañ ba defar port Ndaayaan, fekk du port autonome bu Dakar. Kon ñii dañ leen jox, tabaxal leen, peintural leen, defaral leen lal bi ak matelas. Luñ leen sant rek mooy ñëw leen ngeen tëdd. Mënuñoo tëdd, dugg nañu daal def ni ba daanu. Ñoom dañ fi fekk loo xamante ni président Macky Sall fekk ko fi woon. Tey ji biir Sénégal, ku soxor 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 xam ne président Macky Sall ba muy bàyyi réew mi, ñii mu tegal réew mi, bu ñu góorgóorloon virgule ñu gën a développé Amérique.
Parce que dañoo nekkoon kat en route vers l'émergence. Dëkk boo xam ne musu doon am courant bu jekk, nga ñëw defar courant ba andi saxaar buy jël courant. Dëkk boo xam ne andi nañ la ay BRT, dëkk boo xam ne andi nañ la ay bus dem dikk, ba andi la ay Sénégal dem dikk, mooy bus yi di daw ba Gambie, ba Ziguinchor, ba Fuuta, ba Richard Toll. Loolu yëpp ñu andi la ko teg. Dëkk boo xamante ni nii jarul ngay tabax yeneen école, parce que école yi tabax nañ ko fi. Dëkk boo xamante ni nii ñii daal lu leen waroon mooy ñëw rek doxal, wàññi wax ci. Mais ñoom dañoo yaakaar ni ba léegi opposition la nekk. Ñoom ñooy toog di diingat seen bopp, di jooy. Président bi dégg nañ ko keroog mu ne dëkk bi dara nekk fi. Ñu dégg premier ministre mu ne le pays est en ruine. Lu ne leen fi dégg, mais nanu liggéey, bàyyi wax ci. Sénégal yi faluñu woon leen ci mbeje jeje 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 jeje, dañ leen wóolu woon fal leen. Ñu ngi décevoir ñii leen wóolu woon, parce que tey Sénégal, ku wax dëgg xam ne port bee dafa am déficit. Port bu Dakar nga xam ne alal gi fa la doon jugee dafa daanu. Ku wax dëgg xam ne aéroport bee nga xam ne sénégalais yi dañ fa doon jaaba jonga di jarul lu leen neex, di tukki di ñëw di kii, sénégalais yi jaaratuñu aéroport, parce que ñu si bëri dañ doon dem aéroport, dem Chine wala Dubaï jënd dara pour ñëw si réew mi jaay. Ñooñu ñëpp toog nañu, parce que boo jënd jee Chine ñëw, ñu taxé la taxe yoo xamante ni boo jaayee da ngay nërmeelu, te yow bénéfice nga doon wut. Tey Sénégal gee gis nañu tey port ñu dàq des milliers de sénégalais. Gis nañu travaux bâtiment yi ñi si doon liggéey, ñooñu ñëpp seen liggéey taxaw na, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dëkk bi tey bu dee dañ doon jooy président Macky Sall tey jii, waaw, ñoom xam ne.
Waaw, mais Kali, da nga ne autopont, wax fi ay hôpital, ay gendarmerie tenue, wax fi bus ak BRT. Waa Kali, nan la gouvernement tey Macky Sall mi nga xam ne xam nga ko tey ñu jox la ay milliards yi milliards, tey loo waroon a tabaxee ay 10 hôpital, nga tabaxal ñu benn, li ci des nga ne ko fuuf. Exemple, tey loolu la ñuy wax ne nit liggéey na ci Sénégal, c'est-à-dire yow nga amee milliers, nga jox ñu jox la, nga war a mën a tabax tey ñetti, ñeenti hôpital wala juróomi hôpital, tey nga tabaxal ñu benn, li ci des yëpp nga ne ko fuuf toog. Léegi ñu mën a d'accord ci benn hôpital bi muy defaral yow, loolu ngay wax liggéey wala peut-être da ngaa doylu wala.
Waaw, loolu xëy na gars yi nga xam ne ñoo toog au pouvoir ba léegi ñoo jàpp ne dañoo nekk opposition. Xam nga ni yow boo nekkee président de la République di Bassirou Diomaye Faye, dossier yëpp yaa ngi ko téye. Boo nekkee premier ministre Ousmane Sonko, dossier yëpp yaa ngi ko téye. Bu dee am na ay ministres yi ñu faloon ñu war a tabax ay hôpital, ñu jël xaalis bu ñu naroon tabaxee hôpital bi lekk, waa yaa xayti, loolu jarul wax ju bëri. Nanu taal RTS, Pape Alé Niang introsé premier ministre wala kii yor communication de la présidence, ñu wax sénégalais yi ban ministre de la République moo lekk suñu xaalis, yoon teg ko loxo. C'est simple comme bonjour. Mais xam nga bu ñu ñëwee benn Mouhamed ñëw wala benn Tafa toog ci réseaux sociaux yi naan ministre Macky Sall yi sàcc nanu, sàcc nanu, sàcc nanu, te kii war a wane ne que nii sàcc nanu, ñooñu waxuñu, mooy Cour des comptes. Na Cour des comptes génnee ban ministre moo sàcc, ñu wax ñu turam. Ñu ngi koy xaar boobu ba léegi, ça fait 10 mois. Ba barki démb dégg nañu Ousmane Sonko, ñëpp seetaan nañu vidéo, mu ne ñii fi jiite woon réew mi am na ku nu fekk compte bancaire am 1000 milliards. Mais loolu dafa garaaw. Man mënuma toog gis benn ancien directeur wala benn ancien ministre de la République du Sénégal yoreel askanu Sénégal 1000 milliards, ngeen di koy suturaal. Nañu taal RTS, Ousmane Sonko toog, Pape Alé Niang toog, ñu tudd ban ministre de la République la ñu fekk compte bi 1000 milliards, ban dëkk la 1000 milliards bi nekk. Bu dee biir Sénégal mënul nekk. Dem nañu léegi ba ñu ne 1000 milliards yi ci diaspora bi la nekk. Yow xam nga ni France dafay jël ay 300 milliards, 400 milliards di ko dimbalee Sénégal. Démb ñu ngi gis Amérique 300 et quelques milliards loo doon dimbalee Sénégal, nee na joxatu ko. Waaw, Amérique, ban Amérique mooy ñëw gis un ancien ministre de la République denc ci compte américain yi 1000 milliards te du tëj compte boobu, sële ko, jàpp kooku, rapatrier ko, andiwaat ko ci dëkk bi? Ban compte fii ci France la tubaab bi di gis un ancien ministre bu président Macky Sall denc fi 1000 milliards te du ko booleeg Emmanuel Macron? Emmanuel Macron def déclaration ne ñun français yi, alal gi ñuy jël di jox ko africains yi, am na benn africain bu ko lekk ba denc ko suñu compte. Ñu wane ko TV5 directement, ñu wan ñu turu kan la. Mais loolu yëpp c'est des blabla, c'est des blabla. Nañu wante dëgg. Toogoon nañ fi ne Alioune Sall lekk na 6000 milliards sénégalais. Xam ngeen luy 6000 milliards? Loolu xejul ci àdduna. Léegi ana foofu tey fu mu mujjee ba sénégalais naan Alioune Sall sunu 400 000, sunu 400 000? Ana xaalis boobu? Alioune Sall, c'est le frère du président de la République. Président de la République dem na, Alioune Sall mu ngi Sénégal. Mais balaa ñu doon toog fii naan dañuy set setal ak ay dañuy rato, mais nañu jàpp ji Alioune Sall, xoj ko.
Ñu génnee compte bancaire bu Alioune Sall dencoon 6 000 milliards yi, ñu won ko en direct télé, ñëpp gis ko. C'est des papiers, mais du waay wajajajajajajajaj. Après ñu continuer di wajajajajajaj, di manipuler naan dëkk bi bu doxul, c'est parce que ñii ñoo jël milliards yi. Ku jël milliard, nanu wax turam ak santam, mu andiwaat milliards yi, parce que ministres yi gënuñu, directeurs yi gënuñu. Man de, ku sàcc nañ la tëj, mais avec des preuves, sans ñëw di tuumaal nit sans preuve. Dañu wante dëgg, acharnement bi dafa doy. Sant ñu leen ñu ñëw di poursuivre benn Mamadou, benn Pathé, c'est parce que rek dañ ko eenal. Ñu ngi toog, benn Lat Diop mu ngi ci kaso bi. Mais Lat Diop, lu ko yóbbu ci kaso bi? Il était ministre des Sports, il était directeur de l'ONAS. Mais ministre des Sports, bu ñu koy épinglé, Cour des comptes moo ko war a épinglé. Ñu ñëw wan ñu noir sur blanc que Cour des comptes épinglé na Lat Diop en tant que ministre des Sports, sàcc na temps. Wala ñu ñëw ne Cour des comptes épinglé na Lat Diop si lii nga xamante ni mooy LONASE, sàcc na 10 dërëm wala 5 dërëm, ñu xam. Mais dañoo jékki-jékki naan way am na benn waaye bu ñëw neem Lat Diop dama ko doon jox, maa ko doon jox. Mais où sont les preuves que maa ko doon jox, maa ko jox dafa tax ñu si tëj nit police? Waa ji ñëw ne Lat Diop am na kër France. Mais Lat Diop am na kër France war na mën a tax ñu tëj benn Lat Diop? Mais état na won Sénégalais yi que kër Lat Diop France mu ngi Paris, angle 11, numéro 28. Sénégalais yi xam nañu wax ne que Lat Diop fekk nañ ci compte bancaire am 200 milliards wala 300 milliards, fu mu jëlee xaalis bi, nit ñi xam. Mais Lat Diop, bañ ko tëjee ba léegi, état bu Sénégal deful communiqué ne jàpp nañu compte Lat Diop, fekk nañ ci 1000 francs. Kon acharnement moo am, dañu wante dëgg, ñi liggéeyuñ.
Ok, mais Kali, jàppoo ne yow da ngaa yaakaar ne da ngaa nekk ci nguuru Macky Sall ba tey, parce que justice, yaakaar ne ni ngay waxee noonu lay doxee, parce que ya nga jàpp ne ci ni nga waxee nii, est-ce que jàppoo ne par exemple tey dossier yi nga xam ne dafa nekk en cours, yaakaar naa ne mënuñ cee wax ci sama xalaatu bopp. Léegi yow, comme que da ngaa tàmmoon nguuru Macky Sall, dañuy jàpp nit tëj sans raison, est-ce que jàppoo ne ba tey da ngaa nekk ci nguuru Macky Sall voilà?
Ok, léegi foofu dam lay may. Nguur day communiquer, moo tax ñu wut ministre de la communication, moo tax ñu ne chargé de la communication à la présidence. Benn Mamadou waxee, benn Paate leerul, kii nekk communication ca présidence moo war a toog journal 20 heures RTS leeralal Sénégalais. Bu ñu tuumaale ne am na ku sàcc xaalisu réew mi, war nañu mën a wax Sénégalais yi kii di Mamadou wala Paate kat, boo gisee ñu jàpp ko en attendant di ubbi enquête, fekk nañ ci moom compte bu mu moom, compte personnel am wala compte jabaram, fekk nañ ci tant de millions wala tant de milliards, te mënul justifier xaalis boobu fu mu jógee, nit ñi xam. Mais Karim Wade, bañ koy jàpp fii ay jamono, mais Mimi Touré était ministre de la Justice, boppam remboursé na 150 milliards. Mimi Touré moo ko waxal boppam. Mais ñii ñu jàpp ne kan moo si remboursé 10 dërëm? Kenn remboursé wut si dërëm. Karim Wade dañ ko jàpp en flagrant délit, xaalis bu mu amoon ci yenn compte yi ba ci France yi, compte am yi dañ ko tëj parce que fekk nañ ci compte am xaalis boo xamante ni kenn mënut a justifier xaalis bii foo ko nit ki jëlee. Mais tey jii Lat Diop yi ñuy jàpp wala keneen ak keneen yi ñuy jàpp, mais nañu woon Sénégalais kii am na compte BCEAO wala CBAO wala Banque de l'Habitat, te compte bi numéro compte sangam sangam, ñu wane ko. Pape Alé Niang journaliste la, Sénégalais yi daal di xam. Bu ko defee ñu dal ci kaw Lat Diop. Nañu waxante dëgg, gis nga, Yàlla dëgg la bëgg. Encore une fois, jamono yee toog nañ fii jékki-jékki génnee faux compte naan président Macky Sall benn compte ba Clédor Sène na ko wax naan fekk nañ ci benn compte président Macky Sall tant de milliards. Banque boobu si boppam moo génn ne lii ay waxu kasaw kasaw la, sunu prélèvement melul nii, sunu ay kayitu banque melul nii. Xoola nii, nañu liggéey, nañu wax Sénégalais yi dëgg. Bu ñu tëlee, nañu organiser neen élection, ñu jox ko beneen Sénégalais bu mën a.
Mais Karim, entre parenthèses, da nga ne Karim dafa remboursé, Karim Wade dafa remboursé. Karim Wade, Karim Wade mosut a remboursé.
Ah, bien sûr, tapel foofu YouTube, neel bindal Google, bindal Google fi nga toog, am nga téléphone, bindal Google "Karim Wade a remboursé combien de milliards au Sénégal?" Di nga ko gis, tapé ko Google rek.
Ok.
Di nga gis ministre de la Justice bu njëkk moo ne Karim Wade de pour le moment delloo si na 150 milliards. Du samay wax, tapel Google, bindal Google "Karim Wade a remboursé combien l'argent des Sénégalais". Waaw, bindal ko rek Google en direct, nit ñi di xool mi moment tant de milliards, bindal Google. Xam nga nit ñi dañ nekk ci TikTok bi di fecc di wéy, du ñu déglu seen information, du ñu xam ci politique. Benn Californie bu ñëwee fi di wax lu leer, ñu koy saagaak di xasak parce que da ngeen dul déglu. Wax leen seen gars yi dëgg, nañu liggéey réew mi. Sénégalais yi ñu ngi jooy, ñu ngi sonn, dëkk bi dëgër na, wow na koŋ. Xam nga ni yow doo ma andil nitu Pastef mu toog fii di contredire, parce que ñoom lu ñu xam rek Sonko, Sonko, Sonko. Loolu du politique. Politique da ngeen di argument, wax sa Sonko lan la defar ba mu toogee ba léegi, ban classe rek la ñu peinture gum.
Bon, Fii da nga dem ma tapé wax loo ma tapé Google.
Waaw.
En 2015, Karim Wade a été reconnu coupable d'enrichissement illicite par la Cour de répression de l'enrichissement illicite CREI et condamné à une peine de 6 ans de prison ferme assortie d'une amende de 138 milliards de francs CFA. Bien qu'il ait bénéficié d'une grâce présidentielle en 2016, cette mesure n'effaçait pas l'amende financière. À ce jour, il n'existe pas d'information publique confirmant que Karim Wade ait remboursé cette somme au Trésor public sénégalais.
Loolu kan moo ko bind?
Non, Google directement.
Waaw, non, am na Google di nga gis ku ko bind.
Seneweb.
Wala Wala Léegi di nga gis vidéo boo xam ne Mimi Touré mu ngi dund.
Seneweb. Seneweb, Seneweb.
Mimi Touré si boppam moo déclaré ne jot nañu jëlagum ci Karim Wade tant de milliards, dugalaat nañ ko si keesu état. Loolu maa ko déggal sama bopp.
Ok, et man li ma bëggoon a xam mooy Kali, et à part loolu entre parenthèse la woon, mais dossier yi nga xam ne nii yaa ngi ciy wax ci wàllu li nga xam ne nii moom mooy dossier yaa ko tudd Lat Diop. Mais Lat Diop, yaakaaroon ne entre civil la, lan la ci gouvernement, yoonu gouvernement nekk?
Ah, mooy li ma la doon wax, alhamdulilahi rabbil alamin, Yàllaa la bëgg, dëgg rek la Yàlla bëgg. Yaa ne affaire de civil la. Civil porté wul plainte. Parce que ba ñu demee LONASE, est-ce que LONASE porte na plainte Lat Diop? Dañoo ne déedéet, Lat Diop n'est pas porté plainte par la LONASE. Ban civil moo porté plainte Lat Diop? Amul. Lat Diop yorul plainte. Léegi lan moo tax ñii nga xam ne ñooy procureur bu bees bi, affaire enrichissement xaw ma lan, luñ ciy duggee, lu seen yoon? Parce que mooy ba ñuy wax que képp ku xam ku luubal alalu askan bi, demal nga boole. Boolekat yi ñun dañ leen di sauver. C'est la benn waaye bu xaw ma tudd xaw ma lan Dieng moo dox tànkam ba foofu ne salaamaaleykum, man de damaa ñëw boole si. Ñu ne ko kan nga boole si? Mu ne Lat Diop. Ñu ne ko lu mu def? Mu ne ko Lat Diop de maa ngi doon jox ay milliards di ko ko jox. Ana preuve yi? Lat Diop de am na kër France. Ana preuve yi? Léegi ñu woo Lat Diop teg ko foofu. Mais waa jii nga xam ne nee na maa doon jox, waaw, même bu dee dëgg la, kuy jox ak kuy jël ñoo bokk àtte. Mais waa ji après dafa daw dem Dubaï. Bañ ko ne kaay nga jàkkaarloog Lat Diop face to face, nga andi ay preuve que Lat Diop yaa ngi ko doon jox. Waa ji ba léegi ñëwul. Waa DIC ne ko ah, Lat Diop de sa waa ji ñëwul. Barki démb, y a même pas 3 jours, Lat Diop jëlee nañ ko si prison bi, andi ko mu jàkkaarloog juge yi. Juge yi si boppam ne ko Lat Diop ki la accusé mu ngi Dubaï, ñun nee nañ ko sax dañ lay fayal billet Sénégal Dubaï nga ñëw. Waa ji nangut ñëw. Waa yow mii tuumaal nit ba ñu jàpp nit kooku, ñu ne la ñëwal nga won ñu firnde que kii li nga koy tuumaal am na. Kooku toog fu mu toog ni ñëwul. Waa du ngeen bàyyi doomu jàmbur bi ngeen jàpp ba ñu xool Cour des comptes ndax fekk na Lat Diop sàccoon ci LONASE xaalis, wala Cour des comptes génnee dossier que Lat Diop mës na sàcc ministère des sports xaalis. Bu ko defee bu ñuy tëj Lat Diop, tëj ko. Waaye man tey bu ma yeewoon rek dem Sénégal ne Mamadou Ndiaye de daan naa ko jox 10 000, 20 000, 30 000, mais où sont mes preuves? Mamadou Ndiaye de am na kër Amérique, mais où sont mes preuves? Si loolu, est-ce que état war na si sukkandiku ba jàpp si benn doomu aadama? Lat Diop bañ ko njëkk a convoqué à la brigade de recherche bu Kër Massar, bu leen fàtte, dafa am benn waaye bu dem brigade recherche bu Kër Massar ne gendarme ya: man de maay diw, événement yi ba muy am. Ñu ne ko waaw. Mu ne Lat Diop daf ma dénkoon saaku xaalis bu am milliard. Ñu ne ko ah bon? Ñu ne ko waaw. Ñu convoqué si loolu Lat Diop. Lat Diop dem ne waa jooju na génne preuve, na génne saaku milliard bu ma ko jox. Xoolu waxu dof yooyu. Est-ce que loolu jar na convoqué nit à la gendarmerie? Bu ngeen seetloo loolu lañ njëkkoon convoqué Lat Diop brigade recherche bu Kër Massar. Yenn nit ñi toog: oui, Lat Diop woo nañ ko brigade recherche, Lat Diop woo nañ ko brigade recherche. Waaw, ba mu demee brigade recherche fanaanu fa, parce que dafa dem ne gendarmerie: mais yéen ban peeru yëpp ngeen ma yëpp ba mel Mamadou jóge fële ñëw ne Lat Diop temps événement yi jox na ma saak 1 milliard. Li ngeen waroon kay mooy Mamadou, yow mii sosal Lat Diop, saaku milliard ba foo ko dugaloon, ak ana photo yi, ak ana vidéo yi, wala ana audio bi? Parce que Mohamed, bu ma la dénkee 1 milliard, lu mu dee dee dinaa la audio ne la waa Mohamed, milliard bi mbaa fi nga ko denc wóor na. Di nga am audio bi, di nga am appel wala écrit bu la ne Mohamed, où tu as gardé les milliards que je t'ai denc? Mais loolu yëpp moom moo tax Lat Diop ba mu fa demee dafa ñibbiwaat këram. Amuñu leneen luñ toppee Lat Diop. Beneen waaye ñëw tuumalaat Lat Diop, ñu jàppaat Lat Diop. Mais nañu waxante dëgg saa waay, nguuru Macky Sall ba mu daanoo ba léegi, à part Lat Diop, kan nga gis si nguuru Macky Sall un ministre ou un directeur bu état bu Sénégal jàpp? Jàpp nu kenn. Ba ñu toogee fii doon wax Jéegi Diop, mooy la femme la Jéegi Diop, dañoo toog naan Jéegi Diop dañ koy tëj, dafa sàcc alalu askan wi, dafa sàcc. Ba un jour sax ñu ne Jéegi Diop police mu ngi koy wër, te Jéegi Diop toog këram musul xam police mu ngi koy wër. Moom moo contacté DIC ne yéen da ngeen may wër. Moo demal boppam ba DIC. Ba mu demee ba foofu, Ñu ne ko yow, waaw, yow Jéegi Diop, dañ lay toppee ne da nga sàcc al. Mais Jéegi Diop ne leen andi leen ma preuve yi. Ñu ne ko daal 30 millions la. Jéegi Diop ne xam nga lan la, man toog fii di tëdd amaluma njëriñ, 30 millions ngi ni caution, wër leen seen fu leen mënti neex, bu ngeen gisee ne sàcc naa seen 30 millions, ma ñëw ngeen tëj ma. En attendant nag, bàyyi leen ma ñibbi sama kër. Gars yi tee 30 millions yi. Mais tey Sénégal bu mu daj ñu toppee benn directeur 30 millions, ku doon jiite ay milliards, luy 30 millions nga xam ne jëndul oto bu baax. Saa waay, ñii liggéeyuñu, nañu wante dëgg, dañuy tapa tappo paate tampe na, xamunu, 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 xamunu.
Waaw, Kali, entre Jéegi Jóob boobu.
Waaw.
Moom liñ ko doon jiiñ delloo ko.
Déggoo li ma la wax. Mais nit ki buñ la nee tuumaal nañ la 30 millions, même boo ko delloowee dañ la war a jàpp. Yow saa waay, bu ma ñëwoon sa kër, ma sàcc sa xar, dem tee xar bi sama kër, nga dem gendarmerie ne Kaliphone sàcc na sama xar, ñu ñëw fekk xar bi kër Kaliphone, est-ce que Kaliphone bu delloo xar bi dañ ko war a bàyyi? Dañu war a jàpp Kaliphone parce que warul sàcc. Mais bu ñu toogee noir sur blanc ne Jéegi Diop directrice la woon, sàcc na alalu askan wi, waa Jéegi Diop boobu bu remboursé alalu askan bi warul tëdd même bu dee une semaine. C'est parce que xam nañ ne sàccul, amul fu ñu gis preuve ne sàcc na. Léegi Jéegi Diop, pour bañ ñu koy defal ñàkk fayda, ne yéen ñaata ngeen wax laa sàcc? Ñu ne ko 30 millions lañ lay toppee. Jéegi Diop dem andi 30 millions, ne 30 millions ngi nii, 30 millions yi téye leen ko foofu, sama 30 millions la, def leen seen enquête ba yowmal xiyam, bu ngeen gisul lu ngeen may toppee, ngeen delloo ma sama 30 millions. Xanaa du koo koy jàmbaar.
Non, mais Mais Kali, nit ku sàccut waroo delloo.
Nañu wuti leneen. Ah, bien sûr, bañ la bëggee.
Waaw, mais Kali, nit ku sàccut nan ngay delloo? Moom dafa sàcc kay, moo tax xanaa mu delloo.
Mais yow yaa ngi Amérique. Parfois nga gis ni tuumaal nit affaire de viol wala leneen, mu dem joxe caution 2 milliards ou 3 milliards, ñu bàyyi ko mu doxi soxlaam. Loolu am na fépp.
Waaw, caution la, waaw, caution.
Moom laa lay wax ni Jéegi Diop tamit dafa def caution. Léegi nag bu sàccoon, lu tax ku sàcc joxe 30 millions te duñ la téye? Ana justice tey? Kon ñi nekk Sénégal ñëpp nekk si kaso bi, nañu remboursé luñ sàcc, ñu daal di leen bàyyi. Caution kay am na fépp. Yaa ngi Amérique, xam nga luy caution.
Waaw, léegi Kali, ma laaj la benn mbir. Ñi tëb foofu ci wàllu, ñi ngi woon ci wàllu impôt, mais da ngaa ñëw ba foofu, yaa ci dugal ñu ci bari. Waaw, mais yow Lat Diop, Kali, ma nga baal ma, yow sama frère nga, mais dafa am leen lu ma la laaj, nga baal ma ci question bi, peut-être xam naa dina la xaw a déranger.
Déedéet.
Mais ah ok. Lat Diop, ah Lat Diop, xanaa da ngaa mos wala mosoo?
Lat Diop.
Waaw.
Waaw, xam nga booy wax si nit lu baax ñu ne da nga mos, boo ko saagaa ñu ne moso. Bu ma toogoon fii di saaga Lat Diop, kenn du naan xanaa da ngaa mos. Lat Diop nekk ci kaso bi, nu may mosee? Mais dañoo toog fii di ànd gis dëgg, di àtt dëgg. Li ma fi wax nii yëpp tey doo ma teggi tuuma, parce que tey amul Cour des comptes bu génnee journal RTS ne Lat Diop, ancien directeur de la LONASE, a été épinglé par Cour des comptes. Kenn du gis benn vidéo Lat Diop, ancien ministre des Sports, a été épinglé Cour des comptes. Te pour état jàppale, Cour des comptes moo la war a épinglé. État si loolu lay sëkkandiku, parce que état moo créé ay Cour des comptes ak ay OFNAC pour ñooñu ñuy ubbi enquête. Ñooñu bu ñu ubbee enquête, ñëw jox état ne état kat joxoon nga tant de milliards Mamadou wala Pathé pour ñu liggéey. Mamadou ak Pathé, milliards yooyu randal nañ ko. Bu ko defee yow dañ lay woo ne ñi nga xam ne suñu ay enquêteur lañu, enquête nañu, nee nañu xaalis bi da nga randal. Bu ko defee yow nga andi papier noir sur blanc ne randalu ma, ñu jox la chance nga wax. Mais Lat Diop ba léegi Cour des comptes tuumaalu Lat Diop. Ki tuumaal Lat Diop daw na, dem na Dubaï toog. Kooku dem Dubaï toog, Lat Diop nekk si kaso bi. Au nom de quoi? Parce que singali na.
Waaw, léegi ma laaj la, nga ne singali na, kon ñi dem ci wàllu.